Nescafé 5 dërëm rekk la.
Nescafé Classique vous a offert RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, gannaaw ba 8 heures jotee ba tegal, ñu dalal El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay nuyu di ziar ñëpp ñuy déglu RFM, di leen ñaanal jàmm.
Nga baal ñu, ñu wax ci mbirum autoroute à péage bi. Ñu ngi jot ay message ci suba ak léegi ne 6h30 ba léegi xat na xataay boo xam ne ngir ku ko jëlagul nga moytu ko xëy na. Ci jëm si Ndakaaru.
Dëgg la, xat na mbeddi Ndakaaru yi naka noonu Babacar, jamonoy embouteillage yi moom doy na waar. Jërëjëf sëñ Fall. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi bokk na ca bi ci gën a fës démb ak léegi mooy dellu si waatu poste premier ministre ci Sénégal. Président Sall ak conseil des ministres ko daal di doxalee démb ginnaaw bi nu ko waxtaanee, mu des jaara léegi ci Assemblée nationale. Waaye opposition moom daa gis xaat ne ay calcul la ci wàllu politique. Yewwi Askan Wi taxawee fa Ousmane Sonko taxawee ci wàllu wërëg jàmm ci réew mi, dañoo gis ne kenn waru ca doon njàkku mooy njiitu réew mi président Sall. Moom lañ gis ne bal bi mu ngi ci camp. Xamal nañu ko cadre unitaire de l'islam bi dox tànki jàmm boobaak léegi ngir rek gàttandu lépp luy fitna ci gox-goxaani 23 janvier yi ñëw atum 2022. Alxamis tey ji ubbite troisième conférence sociale, ndaje mu nuy waxtaanee que penco lépp loo xamante ni mooy gën a ñoŋal nekkin wi cim xëy ak liggéey ci réew mi. Ndaje mi ca centre international conférence bu ñu duppee président Abdou Diouf ca Diamniadio la. Président Sall dana fa teew àjjuma ëllëg gi. Thème ren bi la ñu ci waxtaane mooy wàllu protection sociale, fexe ba ñëpp am kiiraay gi war ci wàllu dundin ak nekkin ci xëy mi. Alxamis tey jiit ñu daal di kon amal ndaje meneen ci wàllu lii di métital gi jëmee ci wàllu soxna yi. Ñaari ay bés ngi ña nga ca, waaye tëjte gi ñeel yooyu xew-xew ca King Fahd Palace lay doon ci njiital ak teewaay soxna si ñu dénk wàllu njaboot geeg soxna yi di madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng. Ci technique bi Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak bi ci gën a fës di dellu si waatu poste premier ministre ci Sénégal. Démb la dogal bi jibe ci conseil des ministres, mu des ni ngeen ko xamee ci wàllu kon ak yoonal jaare gi ñeel Assemblée nationale. Opposition moom la mu gis du leen lu mooy calcul politique lu njiitu réew meeg ña àndi ak moom dëkkee. Amadou Sabar Ba.
Doudou Wade, Parti démocratique sénégalais, nee na njiitu réew mi Macky Sall lii mu def nii, maanaam indiwaat li nga xam ne mooy poste premier ministre, day wane ne dafa lajji ci li nga xam ne noonu la yore réew mi.
Macky Sall woccu na, dafa dugal loxoom woccu premier ministre, mais dina ko lekkaat. Réew boo koy yor da nga koy jàng, mais Macky Sall jàngul yor réew mi lu dul wuruj ak tappale. Lu Senghor mënul, Abdou Diouf technocrate mënu ko, Macky Sall mënu ko mën ci réew.
Président bu Parti républicain pour le peuple moom ma ngay sampaw laaj rek ci lan moo waral bile dogal gannaaw ay weer des rek ñu amal li nga xam ne mooy élection gox-goxaat yi. Déthié Fall nee na lii yëpp dara waralu ko lu dul ay calcul politique.
Li am solo, c'est pas l'acte bi indiwaat, mais lan la ci jublu. Moo tax ma ni la avec lui il faut jamais réfléchir au premier degré, parce qu'il vous a montré que bi mu koy dindi, c'était pas pour développement sénégalais, c'était pour ses propres intérêts et par rapport à ses problèmes dans son parti.
Serigne Mbacké Ndiaye di wax ne ki nga xam ne mooy njiitu réew mi Macky Sall moom kot moo war a rendre compte askan wi, ba tax na ne jàpp na ne moom njiitu réew mi natt na ba xam dafa war a indiwaat li nga xam ne mooy poste premier ministre bi.
La ma ca waxoon mooy man ci sama jëmmi bopp su doon mën a du ma ko supprimer. Bu ñu fàtte ni Sénégal dañu nekk ci régime boo nga xam ni président de la République la askan wi fal, ëllëg ki si biir moom mooy rendre compte. Bu jàppee ne tey jii li ko war mooy supprimer poste premier ministre, jël ay responsabilités, bu ñu ne manaar naar yaa ngi.
Gannaaw ba ñu biralee communiqué conseil des ministres démb ci àllarba ji, ñi nga xam ne ñoo bokk ci mouvance présidentielle bi kenn déggu leen ci rajo yeeg télé yi. Lu ci mënti am rek, li nga xam ne mooy delloosiwaat poste premier ministre bi, coow la ma nga cay bëri comme ba ñu koy supprimer na ca askan wi doon yéyee ak a yàbbi.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Dellusiwaat gi ñeel boobee poste premier ministre ci Sénégal nag, gis-gis bi ci professeur Moussa Diaw am, di jàngalekat, di gëstukat naka noonu ci wàllu science politique ca UGB ca Ndar, moom du ak lajje, waaye dafa jàpp ne la moom jiitu réew mi président Sall doon xaar ci fast track bi la gisul, waral coppite gi ñeel doxalin. Ñu déglu ko professeur Moussa Diaw ak soxna Fama Dione.
Bu mu ko supprimer, changement de régime la induire. Ah, loolu dañ ko waroon débattre wala ko woon décider unilatéralement. D'ailleurs ñu bari comprendre ñu woon, parce que juste après élection présidentielle yi moom mu félicité donc premier ministre bi bu génn bi, Abdoulaye Boun Dionne, félicité ko, ñu yaakaar da koy reconduire. Après ñu indi ni day supprimer poste premier ministre, ñu indi argument fast track que document dossier yi dañ koy gën a day traitement day gën a gaaw. Mais il s'est rendu compte, par exemple, bu mu gisee loolu, bu mu supprimer, xam ne loolu ay surcharge de travail lay doon.
Te ensuite day affaiblir le président de la République, parce que lu xew moom mooy apparaître au premier plan, te moom mooy répondre. Et gis nañu ay réponses yu am yi temps yi bu mu demee Paris, ci propos yu mu tenir yi. Su fekkoon premier ministre nekk fi, moom mooy répondre, mooy argumenter, te moom mooy donner ay explications. Donc président bi day nekk en retrait, di jël ay décisions wala yeneen dossier nga xam ni yu gën yu am importance la.
Mais est-ce que monsieur Diaw, est-ce que du ni dafa lajj ci li nga xamante ni liggéey na ko ginnaaw bi mu supprimer poste bi, moo tax mu indiwaat ko?
Non, yaakaaruma loolu la, yaakaaruma loolu. Mais dafa bu mu seetee ni loolu mu yaakaaroon ci poste bi, fast track, loolu xam naa ni amu ci satisfaction. Et puis mu accaparer pouvoir yëpp, daf koy affaiblir parce que day apparaître premier plan.
Professeur Moussa Diaw, jàngalekat ca université Gaston Berger bu Ndar, ci njàngat ñeel dellu siwaatu poste premier ministre, waxtaan wi mu seqoon kook Fama Dione. Assemblée nationale nag, ci xibaar ñu sukkandiku ci sunuy naatango yu Seneweb, dinañu daal di amal bu keroogee 15 ci weeru décembre bi ñu daal di dëgmal am ndaje ngir kon ci lu gaaw daal di doxale loi bu bees boobu jëm ci dellu siwaat gi ñeel poste premier ministre ci Sénégal. Ci pàttali, ci weeru mai 2019, ci ëllëgu paluwaatam moom, ci la njiitu réew mi jëloon dogal dindi poste bu ni mel. Ñu des ak politique gi ba tey ak coalition Yewwi Askan Wi. Ñoom dañoo ànd ak leader bu Pastef Ousmane Sonko ci ni mu taxawee ñeel wàllu signé géem déet ci wàllu jàmmoo. Duñu ko signé ndax dañoo gis ne jàmmi réew mi dépendrul ci kenn ku may président Sall. Aminata Ba.
Comme Ousmane Sonko, Yewwi Askan Wi lankal nañ charte bi jëm ci indi jàmm fii ci biir réew mi. Coalition bi fare ci kujje gi ni xalaatuñu benn yoon daal di xaatim bile pacte ak nguur gi. Ñoom nag ñuy xamle ni amuñu ci confiance. Habib Sy nekk porte-parole bés bi.
Macky Sall ci boppam, ñun wóoluwuñu ko. Maa leen ngeen may ñu loolu, ñun wóoluwuñu Macky bay signé ay charte ak moom, parce que lépp loo mos a signé ak moom xëtt na ko. Bu toogee fii def déclaration wër àdduna yépp ne sama mandat bi 7 at la woon, mais léegi danaa ko def 5 at. Dem li nga xam ne mooy charte réew mi, muy constitution bi, mu xëtt ko. Kooku mën nga koo wóolu?
Njiital Cadre unitaire de l'islam bu Sénégal, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, bëgg jàmm gën a sax ci biir réew mi. Moom nag muy xamle ni xelam dal na ci membre yu coalition Yewwi Askan Wi.
Xool ci ban yoon lañu mën a jaar ngir yëngu-yëngu yi nga xamante ni door na ci réew mi, muy ci wàllu wax bu ñagas, muy ci wàllu fitna yu ñu yëkkati, ñu ne naka la ñu mën a jaar ngir mën koo dalal. Liñ fi fekk ñun dal na suñu xel ci réew mi, anam bi nga xamante ni war nañ faa mën a jaar ngir mën a indi jàmm.
Ñiy fare ci kujje gi di xam ne ni ngir jàmm am ci biir réew mi, lépp mu ngi daal di wékku ci njiitu réew mi Macky Sall. Cadre unitaire de l'islam bu Sénégal fas yéene wëyal ay waxtaan ci yeneen parti politique yi ngir fexe rek ba jàmm daal di sax ci biir réew mi.
Jërëjëf soxna Aminata. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Réeroo ci wàllu suuf ca Dougar, ñi nga xamante ni ñooy ña dëkkee ca gox ba weddi ba mu set wicc ne ñoom ñooy ñi demoon yàq yi kër yi nga xamante mooy waa Cité Port. Kanu joxoñ nag ci tuumu gu rëy googu jëmee ci ñoom mooy directeur général bu port. Ñu ne waaye terewul ba tey ñu ngi wéy di sàkku seen suuf suñu ne dañu koo baaxee société Maroc bi di Peacock. Serigne Saliou Seck.
Ñu tudd leen ci yàq yi nu amaloon ca cité port bu Diamniadio. Askan wa yeewoo ca Dugaar ne déet, du ñoom. Te ki leen ko tuumaal du kenn ku dul directeur bu port de Dakar. Madame Diop Ndour moo yore kàddu waa Dugaar.
Liñ jaaxal nag, lundi dañoo toog, muy altine bi passé, ñu ne ñu que dafa am kër yoo xam ne dañ koo yàq foofu, toj fa ay oto. Ne nag waa Dugaar yi nañu wax ne ñoo ko def. Bi ñu gëstoo, xool, seetaat, amul fenn foo xam ne ni rek waa Dugaar yëg nañ fa li ni mel. Mais ki nga xam ne moom lañ ci dégg mooy Abdoulaye Sadekh Bey, mooy directeur u port. Li mu wax nag ñaawlu nañ ko, duut baaraamu tuuma population Dougar ne ñoom ñoo toj, ñoom ñoo yàq. Vraiment rafetlu wuñ ko.
Mu yokku ce ne askanu Dugaar amuñu benn xaarma Yàlla ak waa Cité Port, waaye li leen yitteel moo di seen suuf bi nu jébbal waa Peacock Investment. Madame Diop Ndour.
Sénégal fii, ki nga xam ne ni moo la ëpp doole, ëpp la xaalis, moom lañ gën a fullaal. Bu ñu toogee ba nga xam ne nii def nañ procédure ba yóbbu leen tribunal, ba ñu jot këyit ne xam ne dañoo war a taxaw tribunal, dañuy nekk ci jafe-jafe. Te comme ñoom nee nañ dañoo nekk ci seen droit te ñoo wóolu nañ seen bopp, bu ñoo wóolu seen bopp, bu ñu leen woowee tribunal, lu ñuy tiit? Tey bu ñu yàqee ay këru waa Cité du Port ba muy toll ci 20, amul lenn loo xam ne nii apportel na ko population Dougar. Population Dougar rafetluwu ko, ñaawlu nañ ko, te taxawuñ te doxuñu ci yooyu ñaawteef.
Dugaar di laaj nguuru Sénégal 159 hectares yoo xam.
Ne 72 nee na société marocaine bi la di Peacock Investment lan ko jébbal. Lii tax ba ñu ne dañuy woyal seenub xeex ci njàppandalu ko mouvement yu bokk ci société civile bi, bu ci mel ni waa FRAPP France Dégage.
Paul pour habiller Jean, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Serigne Saliou Seck, ñu koy gërëm. Dem ba Fatick, waxtaanee lu jëm ci xew-xew yi dalal bëccëg gi ñu jagleel ci réew mi njàngum gune yi jigéen yi, 11 novembre ci at mu ne la. Cérémonie bi nag jëm ci wàllu édition ren gi, alxamis tey ji lañu koy amal foofu ca Fatick, ni ñu ko xëy ca CRFPE gëfa, ci teewaay ak njiital ministre Mamadou Talla mi ñu dénk wàllu njàng mi. Ren lañu ci waxtaane bokk na ca lépp loo xamante ni mooy gën a yokk njàngum jigéen ñi, rawatina jamono yu àddina laaj delloo si gi ñeel jikko yi. Système éducatif di wàllu njàngale ca lycée Alboury Ndiaye ak cooxe dina ci am. Lycée baa nga ca Linguère, élèves yi ñoo fa dogal 3 fanu grève di ñaawlu ñàkkum professeur yu ci mel ni bu français, SVT ak arabe. Baye Assane Diaw.
Grève bi duñu ko arrêté tant que amuñu professeur.
Baatub jigéen moo gën a fës ci digg am mbooloo moo xam ni ay ndongo yu mer ba futt ñoo ko amal ngir naqarlu ñàkkub jàngalekat bi ñuy jànkonteeg. Fama Diop di jàngee ci première L2.
Boo xoolee kanam yi nekk fii yëpp, ngeen xam ne du kanam yi boo xam ne dañoo kontaan, dañoo nekk ci nag souffrance bu métti. Ñun nag lu ñu métti lenn la: déficit de prof bi nekk ci lycée Alboury Ndiaye. Professeur yi fi manqué bëri na, notamment SVT, français, arabe. Ñun nag suñu priorité ndax ñu génn mooy français, parce que mënuñu comprendre élève L2 en première di préparer terminale, amoo prof L2.
Bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, jot nañoo waxtaan ak kilifa yi mbir mi gàllu seenu loos, wante dafa mel ni saafara amagu ci. Li ñu mel moo waral ñu fas yéene baral jéego yi.
Instant yi suñu devoir def nañ ko, wax nañ ak ñëpp ñuy mënta wax. Li ñu wax nag mooy ñoom suñu mënta faj suñu problème, mënuñoo indi professeur, grève bi duñu ko arrêté tant que amuñu professeur. Semaine bii dañuy fas yéene décréter 72 heures renouvelable. Tey lay commencé, mercredi, jeudi, vendredi.
Grève bi tañ door ko ñaari ay bés a ngi nii. Li leer mooy dina am njeexital ci limu waxtu bi ñu war a jàng ci at mi. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. Ñu des ak njàng meeg syndicat jàngalekat yi di waa CUSEMS. Benn fan ci weeru décembre fas nañu yéene dem ci grève. Ñoom nag dinañ ca toftalit boycott di dëddu ñeel examen yi. Cadre unitaire enseignant yu moyen secondaire la leen miti mooy ñàkk jubbanti ñeel wàllu anami payin ci wàllu njàngale mi ak it ak doxale gunu bëgg ci accord yi woon seen digg ak nguur gi weeru avril 2018. Moo waral dinañu déposer préavis de grève talaata ji lay doon. Secrétaire général ba bu CUSEMS, Abdoulaye Ndoye ak Bintaka.
Nguur gi dafa xaatim ak ñun protocole d'accord. Biñ ko signé ba léegi def na 3 at ak 6 weer, joxul jàngalekat yi seen gëdd. École du priorité. Abri provisoire yi bari na ay junni junni. Tey ji classe yi lim yi day weesu 100, 110 wala 120. Jël nañu ren 5000 jàngalekat ak coow lu ci am yépp, mais doyul, parce que jàngalekat yi conditions yi moo tax ñu bëri dañu découragé, démotivé, démoralisé. Moo tax ñu bëri ñu ngi génn ci njàng mi di dem ci yeneen secteurs yi. Beneen bi tamit mooy gis nañu résultat yi baaxul. At bu ne 65 % danañu échoué. Gis ni tamit état bi poñ yu nekk ci protocole 30 avril bi lu bëri def ko. Administrateur scolaire mooy ñu jiite école yi. D'accord, ba tey nguur gi waxu ci dara. Nga jël tey mbirum professeur sport yi, ba tey ñu ne si ñëw ñu ko. Mais bu ci gën a am solo mooy mbirum système de rémunération bi. Loolu nguur gi mënatu ci dellu ginnaaw, parce que ñëpp nangu nañu ne yamale amul. Woo ñëpp, jàngalekat yi yëpp dañu taxaw temme xeex pour que nguur gi accord yi mu signé mu respecté ko.
Ñu des ak liggéeykat yi Sénégal. Su weesoo jàngalekat yi, liggéeykat yi yëpp ak seenu nekkin dundin ci moomeem xëy ci wàllu pon kiraay gi ci war di protection sociale mooy ndaje munu ci amal di troisième conférence ba tey ji ca Centre international de conférence ba ñu duppee président Abdou Diouf ci Diamniadio. Ndaje bi nag la ko tax a jóg mooy fexe ba ñëpp daal di nekk ci kiraay gi, ba ci ñi doon yëngu ci wàllu informel, protection gi ëmb ñëpp. Du yomb nag, ndax faw ñu def effort yu bari ci gis-gisu yenn syndicaliste. Gëstub Kumba Sanjaan Fay.
Jote ci protection sociale doon lu jafe ci ñu ëpp ci askan wi, des defaat ay jéego yu bëri ci kàddub syndicaliste bi di Sidé Ndiaye, doon secrétaire général FGTS.
Pension de retraite yi ak sécurité sociale bi li nga xamante ne dem na ci allocation familiale yi wala accident de travail yi, ay négociations yu métti métti la, patronat bi jël ko en compte. Donc loolu nekk na réalité ci àdduna bi yëpp. Loolu mooy aar liggéeykat yi. Liggéeykat moom, tant que yaa ngi terrain bi di liggéey, da ngay commencé màgget, sa doole bi di wàññeeku, donc da nga war a am loo xam ne dina la mën a aar daal.
Beneen syndicaliste bu Bokk ci beneen centrale CNTS. Souleymane Diallo jàpp ne protection sociale droit la, ñëpp ci war a jote, ba tax dañ ci war a dugal liggéeykat yi nekk ci secteur ñu duppee informel.
Boo seetee Sénégal fii, 100 liggéeykat yoo jël, pratiquement 85 ba 90% ñoo ngi yëngatu ci informel wala ay liggéeykat indépendant. Actuellement ñooñ ñoo des. Il faut ñu yaatal protection sociale ba nga xam ne travail informel nañ mën a jël en charge. Loolu nag lu mu laaj, dafa laaj li ñoo xam ne volonté politique de ñëpp xam ne protection sociale looloo xam ne charge la wala sarax la, mais benn politique nationale boo xam ne dañ ko fi war a taxawal li nga xam ne également dina mën a yaatal te laaj tamit xaalis bu am solo.
Sensibiliser ñooñee it, xibaar leen jëm ci loolee, Sidiya Ndiaye.
Bu ko ci liggéey boo xamante ne yaa ko moomal sa bopp, maanaam entreprise individuelle la, wala liggéey boo xamante ne dañ la employé keneen boo xamante ne informel la yore ko ci commerce wala loolu, déclaré leen pour que véritablement ñoom ñu mën a bénéficier, muy béykat bi, muy nappkat yi ak ñeneen ñoo xamante ne véritablement ñoom seen compte la ñuy liggéey. Ñooñu ñëpp war nañ xalaat gën a informer population yi, gën a informer askan bi ci li nga xam ne mooy avantage yu sécurité sociale aussi, gën a xool naka lañ leen di impliqué pour jël leen en compte.
Syndicaliste yooyee di woo nguur gekk njaatige yi amal ay coppite yu am solo ba tax liggéeykat bi nekk ci économie bu informel bi daal di see gis boppam.
Jërëjëf soxna Kumba Sanjaan. Alxamis tey jii ci xibaar mbokk yi la ñuy daal di tàmbali yëngu-yëngu yu ñu jagleel xeex beek mitital jëmee ci jigéen ñi. Loolee nag diirëb 16 ci fan la nar a am, ñaari ayu bés, muy jeex 10 fan ci weeru décembre 2021, kon di yemook bëccëg gi nga xamante ni moom la àddina jagleel àq ak yelleefu doomu aadama. Wàllu xibaar bokk na ci pàttaliku daanu roplaan gu fi woon gu doon rawale malade Burkina wutal si Ndakaaru, mujj tàbbi géej, bakkan yu bari rot ci atum 2015 la woon. Tey nag la atte bi di layoo bi di ubbi ci alxamis ji ci tribunalam Ndakaaru. Accident bi 15 fan ci weeru septembre 2015 la woon, juróom-ñaari bakkan rot ca, bokk na ca médecin bu SOS médecin, ñaari infirmier Sénégal, ñaari doomu Algérie ak doomu Congo boo xamante ni kon pa faatu nañu ci. Ñu fàttali ni roplaan bi malade ba mu doon rawale doomu France la bu jigéen ca Burkina ngir indi ko faj si Sénégal. Ndogal gi jéey ji mu jàmm.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Gannaaw ba ñu la fayee, Alaaji Assane, dañu koy dal di door rek wàllu football ak Jaraaf bu Dakar fas yéene amal ay matcham fii nii ci stade Iba Mar Diop, maanaam fii nii ci Médina. Loolu nag ni ki démb la ñu ko daal di siiwal, wala boog barki démb, ba am na sax ki nga xam te moo di seen secrétaire général daal di si yëkkati ay kaddu. Gannaaw loolee nag daal nañu doxantu waxtaan ak supporter Jaraaf yu Dakar. Ñoom nag nu ñu gisee mbir mi, dëxëñ nañ ko ci reportage bu Asbarakan.
Supporteru équipe bu Jaraaf bu Médina bi bég la ñu def lool ci gannaaw ba ñu yëgee ni seen équipe bi dana tàmbaliwaat di dalal ay naataangoom fii ci stade Iba Mar Diop. Youssou Ndiaye moom mooy vice-président des supporters section Médina.
Waaw, ñun de vraiment mbégte bu rëy nañ ci am, parce que loolu lu ñu yàgg rêvé la, lu ñu yàgg joytu la, parce que ñun dañ doon dem rek en dehors des terrains, Guédiawaye, Alassane Djigo, xam nga foofu nañ doon recevoir, te foofu nekkul suñu base. Bu ñuy wax équipe dafa war am base affective, kon le Jaraaf doit recevoir au stade Iba Mar Diop.
Birahima Ndoye di ancien football kat ci Jaraaf, moom mi nga xamle ni li yàgg nañu ko waaj ba tey ji mu nar a am.
Kontaan ci loolu rek. Loolu lu ñu yàgg souhaité la, Jaraaf recevoir Iba Mar Diop. Loolu yàgg nañ ko wax Cheikh mu def tout pour Jaraaf recevoir Iba Mar Diop, parce que day tax ñëpp dellu si ginnaaw te loolu dafay gën a dooleel équipe bi.
Bu dee Jaraaf dafa war a dalal ay naataangoom fii ci stade Iba Mar Diop, public bi yëpp danañ ñëw nekk ci ginnaawam ngir dooleel ko. Bébé Dia di supporter.
Li ñun dañ ko yàggoon soxla, xam nga, mooy di dem ba ay Amadou Bari di fa recevoir, alors que population bi ñu bëri duñu dem. Damay wax 2% population bi rek ñooy dem, te loolu nekkul woon mbégte quoi. Tey jii nii lay la doon mbégte ñu recevoir fii Iba Mar. Boobaa nga xam ne population bi, même 98% population yëpp nañ dem supporter Jaraaf.
Gannaaw ba ñu tëjee stade Demba Diop ci atum 2017, équipe bu Jaraaf bu Médina bi da daan dalal ay naataangoom, rawatina ci banlieue bu Ndakaaru. Waaye matcham bi di ñëw, Jaraaf dina dalal naataangoom bi di Linguère de Saint-Louis ci ñaareelu bëccëgu Ligue 1 bi.
Ci ay xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko taataan, daal dinañ xam ne dina am benn mission bu Ligue sénégalaise bu football professionnel bu nar a dem ci stade Iba Mar Diop, daal di doxantu xool waaw wala déet méngoo nag li nga xamante ne daal moo di règlement bi laata ñu koy homologué, ngir bu ko daal defee Jaraaf mën fa recevoir niki weekend bi ci lu jëm ci championnat bu Sénégal. Ñu daal di waxtaanee Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2022 21. Si atum 2022 lañ koy daal di amal, ci weeru janvier la yëf yi di door. Confédération africaine bu football di kuréel mi nga xam te moom moo yore football fii nii ci Afrique nag, ma ngay dànkaafu waa Cameroun, rawatina ci stade bu Olembe bi nga xam te ne jamono gi gis nañu daal lépp daal jagagu fa, ba tax ne fi mu toll nii.
Ñoom daal la ñu wax moo di nañu ko daal di defar ci nu moo gën a gaawee. Lu ko mooy match inaugural bi di première rencontre wala boog match d'ouverture bu Coupe d'Afrique des Nations danañ ko daal di toxal yóbbu ko ci beneen stade. Loolu nag la ñu daal di wax, ñu ànd seeg El Hadj Ndate Diop.
La situation de l'anesthésie réanimation et de la médecine d'urgence.
Li nga xam ne mooy wàllum anesthésie ak réanimation ci wàllum médecine d'urgence, am na ay jéego yu am solo yuñ ci def ci at yi ñu génn. Li koy waral rek ci jamonoy mbas mi, ñi nga xam ne ñooy anesthésistes yi ak réanimateurs yi def nañ ci ay jéego yu am solo ci li nga xam ne mooy xeex jàngoro bi. Loolu tax na gouvernement bi def ci ay jéego yu am solo.
Waaw, mu mel ni ki kon bokk njumte la ci élément boobu nga xamante ni El Hadj Ndate Diop moom moo ko doon def ñeel ba tey lii di Cameroun ak Coupe d'Afrique gu ni mel.
Élément bi dafa teewul ci
Waaw, dafa teewul ci machine bi. Kon bokk lu ci mënti am rek moo di xibaar bi jib na, moo di CAF dafa daal di dànkaaf kon bokk waa Cameroun ngir ñu gën a baral mbir yi pare stade Olembe bi nga xamante ni moom moo nar a accueillir lii di match ouverture bi. La ko mooy nag nee nañu dañu ko daal di toxal. Ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak Europa League avant dernière journée bi di ko tey jii la ca 17h45 bu jotee ci Turquie, Galatasaray dana fa tase ak ñii di waa Olympique bu Marseille. Ñoom mi nga xamante ni match yëpp match ñu lañ daal def, ba tax na gi lay jongante faw rek ñu am ci ndam ngir mën a am yaakaar ni dañ daal di qualifié ci li nga xamante ni daal moo di seen huitième de finale. Lokomotiv Moscou ak Lazio bu Rome ñoom itam dañuy daal di tase. Am itam yeneen jongante gu ci mel ni diggante Bayer Leverkusen ak Celtic Glasgow, Betis Séville ak Ferencvaros, Rapid Vienne ak ñii di waa West Ham United. 20h dina am itam yeneen jongante. Monaco moom dana tase ak ñii di waa Real Sociedad, Leicester ak Legia Varsovie dañ daal di tase, PSV Eindhoven ak Sturm Graz 20h itam dañu ko daal di amal. Noonu itam diggante Olympiakos ak Fenerbahçe, Francfort dina tase ak ñii di waa Antwerp. Ñu daal di ko jeexale wàllu Ligue des Champions. Ni ki démb Paris Saint-Germain moom dafa daal di ñàkk ci diggante mag ñii di waa Manchester City, buy nag moo di seen première défaite ci les compétition. 2-1 la leen Manchester City daal di daan, donte sax waa PSG ñoom ñoo njëkk a dugal seen but. Ki ko dugal moo di Kylian Mbappé, waaye teewul ñoom ñaar ñëpp daal nañu qualifié ci wàllu huitième de finale. Atlético Madrid moom na ase ko fekk ca dëkkam daal di ko daan 1-0. Liverpool moom mujj naa am ndam ca dëkkam diggante ma ñi di waa FC Porto. Mohamed Salah moo jot a dugal seen ñaareelu but. Ki nga xam te moo di Sadio Mané moom itam jot naa football ci googu lay jongante. Borussia Dortmund moom mbette la am ci gile compétition, ndax moom dañu ko daal di éliminer, dinañ ko daal di reverser ci li nga xam te ni moo di Europa League gannaaw ba mu ñàkkee démb ci diggante mag ñi di waa Sporting Portugal 3-1. Real Madrid moom daal di fekk Sheriff Tiraspol ci dëkkam daal di ko daal 3-0. Karim Benzema dugal na, donte sax moom verdict am ci lu jëm ci mbirum sextape boobu niki démb la ñu ko daal di siwal, waaye terew ko dugal moom mii di Karim Benzema. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax itam moo di Inter de Milan mujj naa am ndam ci diggante mag ñii di wax Shakhtar Donetsk 2-0. Di Real Madrid ak Inter de Milan ñoom ñëpp daal nañu qualifié ci wàllu huitième de finale Ligue des champions, Alaaji Assane.
Jërëjëf sëñ Cheikh. PSG war nañ gërëm Mbappé de.
Waaw, Mbappé moom.
Ba Messi yegg seeg coow la ak li wolof naan kenn du am ndaa toj ndaa.
Ah, ma nga noonu.
Nañ sant Yàlla ba mu desee.
Moom daal moom mooy star équipe bi, ndax moo yéen équipe bi jamono gi di dugal di def lu ne.
Mu ngoog.
Voilà, mi ngi noonu. Bu ñëpp defoon ni moom, xëy na heure bi Paris Saint-Germain kenn dootu ko wax.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Ñu ànd ak Hadj Ndate Diop ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Juróomeeli session salon journalistique ndaje amal nañ ko niki talaata ji weesu ci Ndakaaru. Mu ne woon occasion ngir journaliste yi yëngu ci wàllu aada ñu waxtaan ak animateur bu siiw bi di Jean Latyr Senghor, ñu gën ko xam ci turu Coco Jean, waxtaane ak moom ci lu jëm ci wàllu programmation musicale. Lu muy ñaawlu nag mooy manque de créativité yi mu seetlu ci grille de programmation yi.
Ce qui se passe, c'est que les gens créent une radio.
Ci wàllug rajo mën nañ jàpp ni concurrence amu ca, ndax programme yi benn la te ci mam waxtu wi tamit lay amee. Sama gis-gis, loolu dafa nekk loo xam ne nii dafay rey lii di xarañteef, di maanaam créativité. Loolu nag dama jàpp ni si suñ cosaan la, ndax nit ñi dañoo ragal a def lu warook li nga xam ni moom la ñeneen ñiy def. Loolu nag auditeurs yi rek ñoom ñoo ciy perte.
Radio. Comment enlever ça? C'est avoir le courage de proposer autre chose.
Session ndaje bu mujj bi war nañ ko amal niki weeru décembre gi ñu dëgmal. Ñu woy ba tey ci wàllu musique ak single bi ñu dippee Bay Sawar. Mamadou Cissé alias Mo le Berger moom moo ko daal di ko siwal fële ca Kaolack. Suñu correspondant Pape Mbaye Diaw daje nag moom.
Benn album la boo xamante ni huit titres ñoo ci nekk, mu génn ko fële ca Suède, mais single Bay Sawar moom rek moo jot a génn fii ci Sénégal. Woykat bi di Mamadou Cissé alias Mo le Berger di ko expliquer.
Bon, Bay Sawar maa ngi ciy wax li ci gën a am ci société bi. Xam nga des fois nga gis ni ko xam day bëri xam-xam, mais day téye xam-xam ba dem yóbbu xam-xam bi, wala Yàlla dënk la yenn mooy doo jàppale kenn. Te am ñoo xam te yenn famille yoo xam ne da ngay dem gis fa ñoo xam dañuy bokk ndey ak baay, mais duñu juboo.
Donc si loolu laay wax si biir société bi quoi.
Bu ñenn jàppee ne wayu léegi jàngalewul, yeetewul, Mo le Berger di xam ne nag loolu producteurs yi am nañ ci part de responsabilité.
Su booy ñëwee indi leen benn sëngal, lu jéem a xam sax li xew, nañ encaissé sa xaalis si booy bu mu def baax na. Loolu moo yàq musique bi. Amatuñu texte, amatuñu temps pour def ay recherche. Man maa ngi Dakar laa ne, def naa fa ay ati at, fa laa jàngee musique, fa laa def, mais tey maa ngi basé si àll bi pour def recherche culturelle. Pour man, musique balaa nga koo def wala art si boppam balaa nga kaa def, il faut nga am bagage culturel.
Lu weesu single bopp, Mo le Berger doon na koo xamante ni woy na lu bari njariñu état civil.
Dama doon gis ay élèves yoo xam ne dañu dem ba jàng, war a def examen, extrait de naissance moo di baare ba seen examen day mujj yàqu. Neex na trop nag ñuy fecc di fo di ree, mais ak xam-xam quoi, parce que xam-xam moo yor àdduna, mooy doxal àdduna.
Artiste bii di Mo le Berger di xam la ne moom am na njàqare bu baax ci li nga xamante ni mooy xew ci réseaux sociaux yi, ba tax mi ngi sàkku ñu xoolaat ko, ndaxte réseaux sociaux yi doon na outil bu am njariñ ci musique bi.
Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mënum lëmmu gi Macky Sall doon doxee, L'Observateur nee nañu génnaat na ca ndajem conseil des ministres gi ñu doon def démb ci àllarba ji. Fa la waxee yéene ju mu am moom président ci delloosiwaat poste premier ministre bi mu fi dindee woon 2019. Li tax mu jël dogalub delloosi premier ministre ci réew mi, L'Observateur nee nañu am na ay sources yu leen xamal ne mooy fast track di wasa wasa gi mu bëggoon yore ne réew mi doxe ko moo amul. Li am moo di ak cooxe gu rëy ci coordination action gouvernement bi. Soleil national wax ñu ne ci delloosi poste premier ministre ci réew mi ci la ñu jëm. Adopté nañu démb ca ndajem conseil des ministres projet de loi bi jëm ci defi joyandi ak i coppite ngir delloosi premier ministre bi. Fi Macky Sall sukkandiku ba ne moo tax mu bëgg koo delloosi, Soleil national delloosi na ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkku Les Échos, wax jànga fa. Li yéenekaay bi bind moo di Macky Sall dekkalaat na poste premier ministre bi mu fi gasoon ba suul. Mu dolli ñu ci ne Union africaine gi ñu ko war a dénk mooy dëgg-dëgg i lay delloosi premier ministre. Le Quotidien nañu Macky Sall dellu na gannaaw, def na marche arrière ca dogalam ba. La Sénégal ne ko ba aw yoonu sampatu premier ministre ci mode fast track. Témoigné nañu moom kay fast track gi mu doon wax ba tax mu jëlee woon fi poste premier ministre, fast track ga dafa laj, moo taxit ma nga cey bëgg a génnaat ba set wecc. Jëf ji ak defin wi la témoigné gis ci nit ku teg benn jéego jëm ca kanam ba nuppi tegaat ñaari jéego dellu gannaaw. Moo fi jëlewoon poste premier ministre ci coobaree boppam, 30 weer ginnaaw bi mu ne da koy delloo siwaat. Moom Macky Sall ak ni mu doxale ci yëf yi, suur soi ni mu ko jàppe moo di gaal gu réer ci digg géej, xamul fa mu jëm, di wëndeelu. Guy Marius Sagna di ko dëggal ci Vox Populi ba di fa wax ne li am dafay firndeel ne Macky Sall akub régime am xamuñu fu ñu jëm, dañuy làmbatu ak a tañax tañax yi dem. Lan moo tax Macky Sall ne dafay dellu siwaat poste premier ministre ci réew mi? Vox Populi ma nga ñu koy leeralal. Enquête dina kay nañu li ko waral du dara lu dul dem nañu ba xam ne dindi gi ñu fi dindee woon poste premier ministre du xalaat bu baax. Firnde li moo di bi fi Mahammed Boun Abdallah Dionne jóge ak léegi, 2 weer ak genn wàlla daanaka, projet yu mag yi état bi teg yépp, lu ci mel ne TER bi, BRT bi, port de Ndayane, université Amadou Mokhtar Mbow, ba ci yeneeni projet, ay projet lañu yoo xam ne demuñu cëng dikk ñu mbaylaar, avancé wuñu. Leneen li ci enquête dina kay gis moo di Macky Sall ak li mu nekk, ku jóg mbaa lu jóg jote ci moom, bu amaatee ab premier ministre bu dakkul it dina wàññeeku. Enquête dina kay nañu laaj bi kay mooy kan mooy doon premier ministre bu bees bi. Macky Sall ak waa këram dañu ma bëggoon a boom. Kàdduy Ousmane Sonko la ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Ubbil yéenekaay bi. Moom jiital parti Pastef, démb ba muy conférence de presse fa la ko waxee, wax ne keroog ba ñu ma wooloo tribunal may wuy ji 3 fan ci weeru mars 2021, dañoo attaqué sama convoi, fitna juddu ca ba 14 doomi aadama faatu ca, 600 nit jëlee ci ay gaañu-gaañu. Mu ne 4 fan ci weeru février 2019 ca Ndar, Mansour Faye moo yónnee woon ay nervi ñu attaqué ñu, porté woon nañu plainte waaye ba léegi mujjul fenn. Ca Fatick attaqué woon nañ fa ay militants yu Pastef ba am na ci koo xam ne ba léegi ma ngay faju. Ca Aéré Lao, kii di Mountaga Sy, njiital APIX, moo yónnee woon ay nervi ñu ñëw attaqué si ñu. Sud Quotidien nañu moom Ousmane Sonko li mu ne woon charte non violence gi ñuy wax di ko signé, foofee mu taxawoon fa la taxaw ba léegi, nee na signé wul. Les Échos nañu coalition bi mu bokk mu di Yewwi Askan Wi, ñoom it nee nañu signé wuñu. Démb bi ñuy daje ak ñi indi xalaatub charte non violence mu di Cadre unitaire dialogue islamique du Sénégal, ca lañ leen ko waxee. Habib Sy bokk ci ñoom di wax ci journal bi ana li waral ñu ne duñu signé charte non violence bi. Ousmane Sonko nañu ci xët mu njëkk journal L'Info ci président yi Sénégal masa am yépp, Macky Sall moo ci gën a violent. Mësee su koo dégg mu génn ñaawlu attaque yi ñuy def jëmee ci ñun waa Pastef, te du ngeen ko ci mës a dégg mu di ci wax, ndax moom ci jëmi boppam moo ko santaane. Footballkatu Sénégal bii di Krépin Diatta, ay mbiram Record yéenekaay nee nañu taq na suuf, ne Coupe d'Afrique bi ñuy séntu du ca bokk, match barrage yi Sénégal war a def ngir mën a bokkit ci Coupe du monde Qatar 2022 du ca mën a bokk. Ab gaañu-gaañu bu mu am keroog moo ko waral. Journal Stade dëggal xibaar bi ci xët mu njëkk ba wax ñu ne ci óomu càmmoñ bi ca la gaañu. L'Observateur mel ne ko naan ñu caaf xëm na, ndax Krépin Diatta bu forfait lu bari ci plan Aliou Cissé yi dana jaxasoo.
Savon de Marseille Alphé.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mohamed, di ko gërëm, ak yéen ñu doon teewlu xibaar yeeg RFM. Delloo si gi ñeel poste premier ministre bu Sénégal di xibaar bi ci gën a fës tey jile. Njiitu réew mi ni dogalee démb ci ndajem conseil des ministres, mu des jaarale gi ci kanamu Assemblée nationale. Waaye opposition bi ñoom la nu njort mooy calcul yi politique yeneen ak leneen lu mu ci namm lu may wàllu baral liggéey bi. Ni nu ko waxee, ñoom wet geneen gi des di wet ak pouvoir bi, jàpp nañ ni daal wàllu gën a ñoŋal liggéey bay li waral coppite gi. Yewwi Askan Wi ñoom taxawee fa Ousmane Sonko, kenn ci ñoom taxawee ci wàllu wër ak jàmm gi, gisunu leneen lu may yëf yi mu ngi ci yoxoy président Macky Sall, kenn waru ko caa jiite, lépp ngir jàmmi Sénégal mu ngi dépendre ci moom. Noone lañu daal di waxee waa cadre unitaire de l'islam. Alxamis tey jii ñuy tàmbali ay yëngu-yëngu jëm ci wàllu xeex beek métital gi jëm ci soxna yi di rëb 15 fan, dinañ ci daal di taxaw fexe ba daal di fi dindi dindeet lu jëm ci wàllu métital gi ñeel soxna yi. Le 10 décembre lay jeex activités yi di yamook bëccëg gi àddina jagleel wàllu droit de l'homme, di àq ak yelleefu doomu aadama. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, wàllu digital gi ak soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ci kanam tuuti penco geeg RFM.